Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Observateur ak fi réew mi toll, njortal soxna yi seen bëccëg gi nu leen jagleel tey ji di bëccëg ak 8 mars, bëccëg gu lalu ci fitna, moo waral Observateur xëy bind 8 mars 2021, journée de flamme. Donte nag yaakaar a ngay am, ndax jàng nañ ba tey ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne procureur yoromal na yëf yi ak yëkkati gi mu yëkkati garde à vue bu Ousmane Sonko ak bu ay garde corps am, naka noonu bu caméramanam. Kilifa diine it jóg taxaw ci na mu gën a rafete, daal di gisee président de la République ngir wut ak saafara ca ñu ne dig na leen bunt ci li nga xamante ni mooy xat-xat yeeg tolluwaayu ko réew mi. Terewul nag Observateur ne l'armée bi moom caabi law beneen Ndakaaru. Ba tey lu jëm ci dal gi ñëpp nag di yaakaar, Sud du Quotidien moom la mu gis mooy yëf yi mujj ci contrôle judiciaire ñeel Ousmane Sonko. Ca ci wàllu woowee mu ne doxkati jàmm yi gise nañ ca palais ba ak président de la République, ci ñu ne jéego bu njëkk bi nu war a teg mooy wàllu contrôle judiciaire ñeel ko moom Ousmane Sonko ci wàllu Sweet Beauté. Yéenekaay bi di Le Mandat ne jamono yi nag waslu àq yi fu ne ak doxkati jàmm yi, bokk na ci ñoom ndaw yi nga xamante ni xalif général daf leen yebaloon ci président de la République. Naka noonu it Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, mi sàkku ci président mu may nopp ay ndawam. Ñoom ndawi xalifa général yi nag ci Le Soleil di ci xamle ne président digg na leen wutab tontu ci seen càkkutéef. Vox Populi gis ne yooyee tànk jàmm nag moo yolomal mbir yi, ndax lu jëm ci liñ doon toppee Ousmane Sonko ci wàllu trouble à l'ordre public, garde à vue gi procureur yëkkati na ko. Vox Populi ne li tubaab naan nag « qui veut la paix prépare la guerre », maanaam boo bëggee jàmm da ngay waajal xare saa su ne la kilifa yi def, ndax Ndakaaru moom fu ne ay char de combat ak i takk der. Alioune Fall, ministre conseil bu président de la République, ci Vox Populi ba tey di ci xamle ne état nag mënul dellu ginnaaw di daw ci kanami ay ndaw, ndaw yoo xamante ni ñoom seen bopp sax dañ leen di jëfandikoo ca xamuñu lu xew, ndax ci xeex bi gisul mu ne benn politicien bu tekki dara, maanaam boo xamante ni am na mbooloo bu dugg ca biir xeexle gune yi, lu may di leen xiirtal ci li nga xamante ni mooy takk der yi. Le Quotidien bokk na ci li mu xëy jàllale tey diglay président Abdoulaye Wade jëme ci président Macky Sall. Ma nga ko naan bul déglu ñi nga xamante ni dañ naan la dem ci dem ci ca amuñ ca lu ñuy perte, booy dugg ci guuta ñu naan balaw jàlli feneen. Bul it déglu mu ne magistrat yi nga xamante ni dañuy waaf, loo wax rek ñu ne gongo, foog ne ñu ngi lay bégloo, ca loolee du def lu may di la lor. Laas ne président Macky Sall yolomal na nag mbir yi as lëf ak dossier trouble à l'ordre public bi nga xamante ni libéré nañ ci garde du corps yi Ousmane Sonko ak caméraman ba. Tey ci suba nag moom Ousmane Sonko ci dossier bi nga xamante ni moo dox diggam ak Adji Sarr lañu koy dégloo ci kanamu yoon. Ñiy wër nag di yàq ak rajaxe ga sàcc, dinañ leen wër fu ñu mën a ne, ñu teg leen loxo, àtte leen, teg leen daan yi war. Les Échos ne mbiri Ousmane Sonko ci kanamu yoon tëggum sémmiñ lay doon tey jii, neex benn naqari benn. Yéene kaay bi ne muy Serigne si muy Abdoulaye Wade yëpp ñaan nañu président Macky Sall mu tin leen ca di lu président nangul kilifa yi. Président Abdoulaye Wade moom ne ko président Macky Sall, ab président day faral di am ci wetam ay niti ay dee leen déglu waaye bu leen topp, bu lit déglu magistrat yi nga xamante ni ñoom sàmm wunu. Idrissa Seck moom ba tey ak yéene kaay bi di Les Échos di ca biral yàqin gu mu am ci ne président Macky Sall amul temps mu ne di yóbboo ko yóbbuwaat ab opposant te Sweet Beauté. Lii Quotidien ne Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, yéena xippilooy gëtam président Macky Sall. Source A moom gis ne président Sall dafa yore ca loxo ba ay carotte, ba ca des aw yat, maanaam fileeg benn wala ñaari fan dina yëkkati kàddu di discours à la nation, wane li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam ngir jàmm. Waaye terewul nag Ndakaarook Thiès moom fu ne ay chars de combat ak i takk der. Xat-xat yi yépp nag ak fitna gi réew mi nekkee, le médiateur de la République Alioune Badara Cissé ne lu nu waroon sóoraale la, waroon nañoo xam ne bis dina ñëw cin li ci boppam kubéer ga tëb ne teel. La Tribune ne ak lu ci mën di xew jege nañu lool kàmb gi mardi ims. Tey 8 fan ci weeru mars 2021, bëccëg gi ñu jagleel soxna yi. Enquête xëyee soxna yi mu jàpp ne dañ leen di faral di fàtte, mooy ñi jàmbaare lool ci kër yi, yore liggéey bi, yore njaboot yi, léeg-léeg sax di ko seq seeni sëy ak ñenn ci borom kër yu sant lool sekk ki jaw. Naka noonu it soxna yi nga xamante dañ leen di violé, ñu koy dund ak seen naqar ak it loraange yu mu leen di baal. Observateur xëy kañ soxna yu ràññiku lool ñoom ci xeex beeg jàngoroy coronavirus. Bokk na ci ñoom docteur Khadidiatou Diallo Mbaye, professeur Louise Fortes, docteur Khady Fall Faye. Naka noonu it soxna yi nga xamante ni ñooy sangi néew ak soxna yi di ay femmes gendarme ak yeneen. Gàcce ngalaama ñoom tey.